Maa lay dolli ziar. Bon, ginnaaw bi ma sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di sant képp ku teew fii. Waaw, di leen dalal jàmm. Waaw, bon, man daanaka li ma war a leeral lépp, guy gi leeral na ko. Man daanaka Liiru Jaan sax laa gën a bokkal que guy gi, parce que Liiru lu bari ñoo ko defandoo. Liiru Jaan, numéro ba mu gëjee woog léegi ëpp na 20 ans, mais sama bopp bi la nekk 534 44, li ci nekk topp xam ngeen ko, du dëgg? Kon xam ni kooku ku ma fonkoon la, du dëgg? Mais Liiru dama bëgg mu defalaat doxinam, parce que gis nga boo wootee ni yow monument nga, monument Géejawaay dafa am noo am noo war a doxee, du dëgg? Maanaam bañaluma ko loolu, mais Balla Gaye 2 mi muy wax ak Dieye Production may wax, man la ma leen jariñ ak la ma participer seen carrière ñoom ak la ma dund ak ñoom, dund ko ak ñoom. Balla Gaye 2 ba ko commencé tudd, maanaam at yi passé la, matul 2 at bi mu commencé wax Liiru Jaan monument Géejawaay. Balla Gaye 2 kombaam dama ko daan jàpp Géejawaay, à part Alioune Seye ak Balla Gaye, Géejawaay Abdou Diouf rek leen daan dégg. Ñoom ñëpp bu ñu bëggee làmb, man maa tax. Liiru Jaan day wax, mais man maa ko mag, man xam nga ñooy ànd, waaye maa ko mag ay weer, du dëgg? Damay noppi xam li ma xam. Bu ñu bëggee bëree kon man la. Balla Gaye dañ ma daan jël si, munuma daan, ma jàpp di ko daan, di ko daan. Balla Gaye, xam nga am na comme yoo xam ne man ak guy gi ñoo daan ñëw di bëree di boobu mënul dara ba Yàlla def mu àgg fii. Kon Balla Gaye participé naa ci carrière am. Sama cicatrice bii ci combat am ak Yëkkati la. Combat Balla Gaye Tyson, man Tyson fi muy entraîné boobu, man ak Alioune Seye 2 mi ngi am combat, maa ngi am combat ba 4 heures du matin. Heure boobu Tyson mi ngi ànd ak Aliou Mané, ñoom Eumeu Sène, xam nga booy Pikine yëpp fi mu doon nekk ak ñetti ay sëriñ lañ àndal mii ne foofu yëpp ndax Balla Gaye 2. Thierno Ndiaye du ma weddi. Kon Balla Gaye guddal naa ko, bëccëgal naa ko. Dieye Production muy wax, Dieye fa ma jaar ak moom du fa jaar ak moom, du ma wax. Dieye premier doomam xamu ko, man maa ko ñoo ko ngénte. Jamono yooyu cuisse neex na, cuisse de poulet maa ngi ti leen, mi ngi ti leen. Yàlla def cuisse jour boobu ay ceebu cuisse lañ doon togg. Doom jooju ñàmbe gaañu na, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, du dëgg? Li may wax nii duma ko seedaloo kenn. Sëy na bu aaw nja aawoom sama place lañ xamante boobu Jéey moto la yor, daan ma yóbbu ci place ci saalu Habib Gueye, du dëgg? Xam nga Ami Collé li may wax, jabaru ñàmbe, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom day seede. Jéey man maa ko indi Géejawaay, du dëgg? Jéey bi mu commencé coloré rek Liiru Jaan matul 5 at ci ginnaaw ba ñu xamante yàgg. Mais alam daa li may wax ni seede na ko, mi ngi États-Unis, mi ngi Espagne. Alam laa daan jël par weekend ñuy dem kër Medina, dem kër di dem kër Jéey, xam nga di fa yendu. Jéey ñëw di ma sees. Jéey bi muy ñëw Géejawaay du gisul kenn, ma la naan gis, du dëgg? Kon ñooñu muy wax fa ma jaar ñoom jaar ma fa ak moom. Mais lu dama koy dénk rek ñaari baat, du dëgg? Maanaam même rakkam yu jigéen day njaay, maanaam ku ma fonk la. Mbër su may wax baal ma nga dimbali ma rek, bàyyi ma wax, du dëgg? Parce que man bëgguma, maanaam su may wax nii day mel ni damay dem di wax te man awma temps loolu, parce que man Sénégal moo may déglu. Wax yi sax bëgguma di ci dugg. Xam nga Liiru fa ma jaar ak moom, man xam naa, moom xam naa, du dëgg? Jàmm rek laa ko yéene. Yaayam nday njaay, rakkam bu jigéen, man daf maa fonk, fu ma gis taxaw waxtaan ak man. Yaayam tamit noonu. Yaayam dëkk nañ suñu kër, kër gi ñu nekk ni sama kër yaay, tabax nañ ko, dëkk nañ fay at, ñu abal leen ko, du dëgg? Te ba mu fa gëjee yàgg na, mais teewul xam nga jàppalu ma ko dara. Mais nit buy wax day wax te Yàlla tax. Billaahi wallaahi, kaamil bii laa wax. Liir bu ma ñëwee ci aéroport bi, ñëw naa kaf ak moom, xam nga ba Sankara bi may jël, maa ko Sankara mu ma ne ko sa doom ndey Liiru Jaan a ngi ne le. Xam nga kon xam nga kuy wax loolu, man jàppalu ma ko dara. Bi problème bi amee, benn problème bi fa la ma fekk, du dëgg? Bi muy saaga guy gi, waxuma, damaa jóg dem, parce que xam naa sama bopp te Liiru kii sama xarit la, Liiru sama xarit la, du dëgg? Guy gi su deful woon lu dul noonu, dama koy woo dal ci kawam. Mais ci tànk-tànk dafa woo Jéey, woo Pam Mama. Bi mu woowee Pam Mama, Pam Mama woo ma, Jéey woo ma, ma wax ak moom, xam nga ni ko amul problème, man dinaa wax ak ñoom. Comme que demee nii, man dama naa bàyyi bu mu xëyee, dafa guddi, ma wax ak ñoom. Liir bu mu xëyee dafa romb, nuyu ma, xam nga ci laa toog, ma jàpp sama ñaambur. Mu amaat problème ak guy gi, ma nekk su ma néeg ci kaw, Yàlla rek moo tax may wax, ma nekk su ma néeg ci kaw, guy gi mii ñuy werante, mu saaga guy gi. Woo ma ni ma mbër, man de wax dëgg Yàlla, Liiru Jaan bëgguma, mi ngi toog di ma saaga, Te kat man kilifa laa, ma ne ko mbër mënu ma ne ko yow ak liiru bokkoo leen. Liir bu la saagaa bàyyil noonu, naa la jox numéro Dieye nga waxtaan ak Dieye, mais bul nekk di kii ak moom yooyu, man dinaa wax ak moom. Comprendre nga? Mu xëy nuyoo, maa ko wax mu woo Pape Mama ñëw, ma wax ak moom, wax ak kii, mais bi mu xëyee moom nuyu ma. Comprendre nga? Kon bu mu waat waat dafa fort. Liiru man wax dëgg Yàlla jàmm rek, ñun amul lu mu koy siis. Man moo gét bi ñuy xamante yàgg na, man ba may tukki xaw ma moo gét isam la moo gét États-Unis lañ xamante yàgg na. Comprendre nga? Mais dafa am loo xam te ni moo gét li may wax géej la. Comprendre nga? Ku ne mën nga sangu génn sa morom sangu, du dëgg. Mais gis nga nit maanaam day wax te Yàlla tax. Comprendre nga? Liiru maanaam xoolal wax ji, xam nga maanaam na koy seetaat. Comprendre nga? Man suma xarit la, du dëgg. Te vraiment aw ma daraay kiñaan lu ma ko yéene, parce que boo yéene nit kiñaan da ngay yéene koo xam daf laa raw wala daf laa tane. Man ba may yor ay téléphone bu cher, kenn yoru téléphone bu cher. Ba may tabax kër fi ma dëkk, kenn tabaxul. Ba may tukki, mbër yu bari tukkiwul. Comprendre nga? Xam nga lu am lu mu am lu ne sama ginnaaw la ko amee. Kon dafa am loo xam ni nit maanaam na bàyyi boo waaye ba ni nga monument nga Sénégal di la déglu, yow waroo nekk di xuloo wala ngay xeex wala ngay def li. Remarqué naa ñeenti dëj yoo xam ne dafay dem di histoire. Xam nga loolu asuma ak Las Vegas, ah liiru dëju Daouda Seck bi histoire na fa saaga ndey ci dëj ku gaañu. Dëju ñoom lees deux bi, barki Alxuraan li may wax nii ak lu mu dee amul Yàlla bu ma jariñu. Xam nga kaami la ngi nii, dëj ñoom lees deux bi histoire na fa ba Pama moo ko jël yëkk di may ko xaalis mu noppi. Dëju Balla Gaye 2 bi moo ko Lamine Golo saagante nañ fa ndey ci kanamu jéey.
Balla Gaye 1.
Balla Gaye 1, ah dëju anniversaire u père Balla bi saagante na fa ndey ak nit, xam nga ci kanamu Balla Gaye 1, Balla Gaye 2. Moo tax ma ni gis nga àdduna, liiru na xoolaat doxalinam, du dëgg. Man aw ma dara ki ñaan lu ma ko yéene, mais bu naan man dama ko bañ wala dama ko kii, loolu du àdduna, du dëgg. Sooy bañ da ngay bañ koo xam ni sa nawle, du dëgg. Ñi muy xeex ñëpp, li may ñi muy wax ñëpp, maanaam man Géejawaay la nekk, du dëgg. Li may wax nii man du ma waxantu, man Géejawaay ñoo nekk suma ginnaaw, du dëgg. Maanaam làmb da ngay toll comme li ma wax rek, maanaam boo tollee nii da ngay wàcc keneen yéegaat, du dëgg. Loolu mooy àdduna. Man dama fi nekkoon ay mbër, ay Balla Gaye fi nekkoon, Aliou Seye, ñooñu dem nañ, ma yéegaat après Lac de Guiers, ñeneen ak ñeneen, guy gi, comprendre nga? Mais man boo duggee ci YouTube bi samay palmarès ngay gis, ma dem fu ne, muy Europe, muy état, fu ne ma jël fa raaye indi, du dëgg. Kon man damaa bokk ci Géejawaay, moo tax ma bëgg rek muy Balla Gaye 2, man suma xarit la, daf ma fonk, du dëgg. Balla Gaye 2 ñooy bokk di entraîné ba léegi, du dëgg. Ñooy bokk di ànd di reenandoo, xam nga moom ak saakees, comprendre nga? Kon dafa am loo xam te ni Balla Gaye 2 xam ne ni muy man muy guy gi amul dara luñ ko dencal, barki alxuraanu kal. Guy gi mii lu tax ma fonk du dara de, du lu ma jox, du dëgg. Oto bi may dawal maa ko moomal sama bopp, fi may nekk, xam nga. Mais guy gi lenn tax mu fonk guy gi, dañoo bokk ñaari yoon journée, ñaari yoon Yàlla def mu ma am ndam, man ma am ndam, ñu daje, may defar sama oto, moom muy defar boobu Mercedes la yor, ñu daje ci mécanicien ci buuba Pape Diop. Xam nga bi ñu demee ma am pièce ma war a changer événement tabaski, yow may weranteeg sa waay naan ko defar ko, mu naa ma sa waay ni ma non doo defar pièce bi. Ma ne ko changer bu ma ko changer loolu ma xaay defal ma ko, mu ne ma da ngay changer pièce bi noppalu. Guy gi bi mu déggee loolu, barki alxuraan, dafa dem yokk su ñëw génn 100 000 jox ma ni ma yow jigéen wuloo ma, du dëgg. Te mënoon na ko ci bañ a fekk. Xam nga imaginel man loolu tax ma jàpp ko, te nitu lu mu la wax tàng na bépp tàng, mais foo ko fekk alxuraan lay déglu, kurus gi mi ngi ko gàccoo. Xam nga dëkk nañ Las Vegas, man ak moom ñoo dëkk, du dëgg. Man ak moom ñoo dëkk. Liiru jaar dañ ko daan fekk ci beneen kër gi, comprendre nga? Kon dafa am loo xam te ni xaju fi. Xam nga gis nga nit waroo wax sax ci internet di saaga ndey di kii nit, même boo respecté bopp nga respecté nit ñi, du dëgg. Xam nga liiru dama koy xamal ni ko xam nga man aw ma daray ki ñaan bu ma koy yéene, barki alxuraanu karim. Liiru yaayam dafa baax, comprendre nga? Ay magam ay rakam dañoo baax, comprendre nga? Xam nga maanaam dañoo bokk ay nit, te loo xam ne lu ñëpp bokk kenn mënu koo xaaj, muy géejawaay gi ñu bokk. Kon nañ rafetal, na bàyyi coow, nay wax monument. Boo nee monument del rafetal, mais bul ni monument ba pare fu ñu la fekk da ngay xuloo di xuloo la nit di jaxase, loolu baaxul. Ah liiru dama bëgg na maanaam na dal, xam la moom comme que Yàlla def nit ñi bëgg nañ ko, xam nga fu mu nekk day kaf day ree, loolu nag na ci boole di dal di defar, bañ a xas kenn. Waaw, man su ko guy gi tooñoon, barki alxuraanu karim, dama naan guy gi yow nekkuloo ci li nga def du yoon. Mais li ma fekkee benn bi ma fekkee moo ko saaga ndey, xam nga saaga ndey La ko def maa jël guy gi ni ko bàyyi noonu mu sedd. Deuxième bi fekk ma sama biir néeg la ma fekk. Guy gi woo ma wax ma, xam nga, woo ma wax ma, ma ne ko bàyyil noonu, ci laa ko wax. Kon xam ni kooku di wax loolu, man diiru liiru warul waat, waat dafa fort. Buy waat naan ñii dañ maa bañal, dañ maa lii, dañ ma lii. Liiru comme xam ni sax man ak moom deng sax dañuy jéem a wax ay wax te àdduna du noonu. Liiru man ak moom déggoo man la dañoo yarandoo defandoo lu ne, comprendre nga? Xam nga moom xam na yaayam, xam na ñi ma dëkkal, xam na du dëgg. Liiru daaw la commencé tukki, mais imagine nit dem na États-Unis ñëw, liiru ñu wax dégg ko internet, yow sax lañ ci Lamine ñëw naan li may xam su ma ko waxee. Gis nga àdduna Europe sutura la, du dëgg. Gis nga ñun visa amoo droit liggéey, du dëgg. Mais boo fa nekkee bul sax ni maa ngi liggéey, neel maa ngi sumay business, du dëgg. Parce que gis nga loolu yow Yàlla may na la visa, mais ñeneen ñi nga xam te ni amuñu visa yaa ngi leen yàqal. Moo tax sutura dafa baax. Ama neex loolu tax mu mere ko ni ma liiru dem na Sénégal benn yoon taxaw mbër yi lu ne ma wax mbër yi ku ne day duul. Xam nga loolu du noonu. Xam nga maanaam na xam ni ñun ñëpp Géejawaay la, benn bopp la, kenn xam kenn mënu ko xar ñaar. Mais coow li comprendre nga na bàyyi loolu nay defar comme que monument la. Dem na ba Balla Gaye ni ko monument de Géejawaay, monument warul di sax tontonte ku na benn mënul fukk ko wax mu tontu la saagal na. Man xale yëpp ma respecté, man du ma toog booy yi sax dañ maa rus parce que xam nañ man sama wax bëriwul, comprendre. Bu dee liiru jaar nañ fu nekk man ak moom xeex nañ coow Yàlla def yu ci bëri jéey moo ñu jubale, comprendre nga. Mais dafa am loo xam ni liiru xam nga dama koy xamal ni ko moom na dal, xam nga suma nit la, suma xarit la, jàppalu ma ko dara, du dëgg. Jéey sax démb waxtaan nañ man ak moom, xam nga jéey it dëgg la, man ak moom am na fu jaaroon seytaan affaire xale, comprendre nga, am na fu ñu jaaroon ma téye sama bopp mu téye boppam, mais dem na ba xam ni kat xam nga ah seytaane bari doole, Yàlla def xam nga lu mu jàpp lu ma jàppoon ma bàyyi ko, moom lu mu jàppoon bàyyi ko. Ba du ma toog 2 semaines yoo xam ne bi may dem États-Unis bii paas rek ci jour bi laa ko wax, dafa ne ma xaaral ma jox la loo yóbbaale argent de poche, barki alxuraanu karim, yëkkati ay euro sax la yëkkati jox ma. Xam nga avant boobu toog na ma woo ma téléphone ni ma foo nekk, ma ne ko dama génn, mu ne ma maa ci kii génnal génnal, ma ne ko non dama génn, après su ma ñëwee woo la. Mu waat ma ci ngoon gi génn ni ma yónnil kenn ma jox xaay, mu yëkkati xaay bëri jox ma, barki alxuraanu karim. Kon dafa xam ni man te loolu jéey lu ma defal, jéey bu yëkkoon kër ak oto jox ma, du dëgg, maanaam ay mbokkam dina xam ni loolu Seq nañ ko parce que yaayam maanaam mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy ku baax.
seq ngeen.
Jéey ñi njëkk a dem këram ñambe seen moom fa yóbbu, boobu amul dara. Yaayam bu jóge woon dëkk ba, barki alxuraan, day ñëw indil ma sërica, ñëw laajte kër Abdou Diouf Géejawaay. Bu ñëwee sama kër ma taal sama oto yóbbu ko këram, du dëgg. Mais jéey bu demee ba am tur boo xam ne aw ma ko Géejawaay, kon xam ni loolu vraiment sama mission àgg na. Bi muy dugg ci làmb, man maa woo Abdoulahat, maa woo Bekaay Mbay, maa woo Lamine Samba, xam naa ne ñoom fàtt nañ loolu. Xam nga man la daan yóbbu làmb, am na ñeneen ñu ma daan yóbbu, mais Yàlla def man la daan yóbbu, otoom laa daan dugg, comprendre nga. Boobu mi ngi soog a am oto, otoom laa daan dugg ñuy dem làmb. Jéey bi mu jógee store R19 la ko njàmbit jëndal, boobu benn gone yoru R19 boobu. Yàlla def na maa ngi xaalis, maa ngi nekk, maa ngi suma xam nga maa ngi suma teraanga, du dëgg. Kon bu ko Yàlla mayee tey macha Allah, faalewul moo gét, faalewul kenn, du dëgg. Kooku Yàlla na Yàlla xeeb dool yi, parce que xam naa ne li mu am ni mu doxalee nii mi ngi koy dox ak doomu aadama yi, parce que dañ naan xam nga dëgg la nag, parce que sa nit di nga àgg ak moom foo xam te ne nga leer ni am na ko, mi ngi dem di defal fële, yow nga laaj ko joxulu. Man kooku bu doon man damay toog jàpp suma ñaambur, du dëgg, parce que man Yàlla mi ngi may teral, du dëgg. Jee def ma lu ma amul, fa ma dëkk du xaalisam maa ko def, du dëgg, ak yeneen ak yeneen, oto yi may dawal du xaalisam maa ko def, du dëgg. Mais dama xam ne ni day def lu baax, xam nga, te loolu muy def nii Yàlla na ko ci Yàlla yokk. Waaw, mais moo gën nag, maanaam dama koy xamal ni ko moo gën dafa nekk nit koo xam ni maanaam man xamoon naa ni milliardaire lay nekk, du dëgg, parce que dafa nekk koo xam ni billaay wallaay Yàlla rek moo tax lu mu yor doomu aadama yee ko moom, lu mu yor doomu aadama yi bi mu ñuy ñëw di ñu indi ñun ñëpp kenn yëguñu, yëgantewuñu, du dëgg. Mais man maa ko présenté guy, mais fi mu ni mu fonkee guy gi ak fi mu teg guy gi tegu fa kenn ci comportement guy gi la. Guy gi nit ñi wax nañ ba sonn, mais man maa wax te jox na ma cër boo xam ni lu mu wax ak man, lu ma ko wax da koy def, du dëgg. Kon bu Yàlla defee, xam nga ñun nañu rafetal, muy ama neex, muy ñun ñi bokk moo gét, comprendre nga, muy ama neex, muy mobile, xam nga, ah muy keneen ak keneen, ñun ñëpp ñoo bokk. Man ak Ama Neex moom mi muy wax jour émission bi, Ama Neex mi muy wax bi kii defee loolu, dama koy dëggal. Ama Neex bi muy saaga ndey kii naan ko da ngaa cuub sa drapeau, kii waroo ko ñëw naan ko ay yaa ngi jënd sunu mag. Kon warul toog mook Ama Neex, kon warul ñëw naan ni maa ngi nuyu Ama Neex, ñi si des du ma leen nuyu. Loolu waru ko, parce que ñun ñoo bokk Géejawaay. Même bu amee nit boo amee loolu naqari, waroo ko fësal ci ay média. Guy gi mii am na lu ko naqar ci guy gi, di am na lu ko naqar ci Liiru Jaan, te bi mu amee dafa taxaw wax loolu ci kaw gërëm ko. Kon moom waroon naa ñëw ci plateau bi ni kat maa ngi nuyu ñi nekk ci plateau bi ba pare xam li mu xam loolu la. Mais gis nga ay affaire u defante amul njariñ, amul njariñ. Ñun dañ cee jaar. Man dama la xool Espagne, tëdd naa fa, tëdd naa fa, tëdd naa fa kaso, tëddati fa ndax sama xadar. Du dëgg. Man police daan dox sax ma tëb dóor la, xam nga tëdd naa fii 100 mètres. Kon bu dee man fit yu ma Yàlla jox, barki alxuraan du ma ko ndamoo. Du dëgg. Mais xam naa li nekk ci man am na ñu bari ñoo xam ne nekkul si ñoom. Mais su ma demee ba toog dal xam ni kat àdduna amul solo. Du dëgg. Xam nga ñun ñëpp benn lañ. Du dëgg. Waaw. Mais daal wax ji maanaam du lu bari. Xam nga moo géet dañuy leeral rek, dañuy leeral rek. Mais moo géet ci boppam ñun ku mu woo te dafa am ñoo xam ne dañoo soxor de. Ñi muy déglu Sénégal dafa bëri ñu soxor. Moo géet ku mu woo nga wuyu. Man sécurité mooy suma liggéey depuis 2006 Espagne, dama ko xam. Ama Neex coow li ma dégg mook booy kii jëf jël. Man bu doon man du am sécurité. Man dama ko jàng, dama ko xam. Du dëgg. Moo su ma wooyee dagal ma billet ma ñëw, ay dàllam yéreem su ma ko teeloo ma tee ko dugal ko sama poos. Du dëgg. Loolu du question ñàkk fayda. Moo géet ñoo ko mag, mais kilifa la, da nga koy nangul. Du dëgg. Ama Neex d'accord, xam nga juum na, mais jëf jël it ku baax la. Jëf jël maanaam ku baax la. Daña nañ banque ba moo géet, daña nañ banque bi muy jox yenn waa kër ñaseen yi. Ñu daje banque bi, tëj banque bi. Moo géet dugg, man ak Ama Neex dugg ci biir banque bi. Jëf jël ñëpp.
Clim bi foofu seen ginnaaw la. Ku taal clim bi kan la?
Xam nga.
Ku taal clim bi?
Waaw, bi ñu duggee ci banque bi, bi ñu duggee ci banque bi, ama ñu tëj banque bi. Xam nga fekk heure bi dafa jot 4 heures. Booy kii ñëw, mobi kii jëf jël ñëw fëgg woo ma, fekk maa ngi toog, Ama Neex ngi toog sama kanam. Bi mu fëggee ni ma mbër baa la tijjil ma, ma tijjil ko. Bi mu ñëwee mu nuyu ma, nuyu Ama Neex, fekk ni ma cegam bi la bëgg a kaas, xaalis bi la bëgg a récupérer quoi. Bi mu ñëwee xam nga nuyu ma, nuyu Ama Neex, maanaam nuyul moo xam nga. Kon dafa am loo xam te ni kon man xam nga man lu mu joteeg moo moom la, mais jëf jël li ma wan mooy lu nice, man loolu laay dund ak moom. Mais Ama Neex dëgg la nag, xam nga waru woon dem ak fugg, waroon na ñoom naxtaan ak moom mu génn hôtel bi. Du dëgg. Waaw, mais xëy na juum rek la, mais ñun ñëpp ñoo bokk moo gën. Nañu raxas xol yi. Waaw, nañu raxas xol yi, ñun ñu bokk, muy man, muy Liiru Jaan, muy guy gi. Comprendre nga? Xam nga ñun avant moo gën ñun ñu ngi am teraanga. Moo avant moo gën ñu ngi tukki, ñu ngi ñëw, ñu ngi am teraanga. Du dëgg. Kon nañu rafetal. Liiru amul lenn luñ koy jox rek. Ñun dem nañ fu ne, dem nañ France, dem Canada, dem fu ne. Comprendre nga? Xam nga fu ne dem nañ ko si àdduna bi. Moom Yàlla def ne daaw lay ko Yàlla wërsëgal. Xam nga mu dem. Kon nañuy rafetal, nañuy rafetal, xam ne ñun ñoo bokk ndey ak baay. Dama ni numéro am ba ma ko gëjee woo ëpp na 20 ans laa la wax, barki alxuraanu karim. Mais jàmm numéro am ba léegi suma bopp laa ko def, 534 44, yow xam nga. 2 ak li ci topp. Comprendre nga? Kon xam nga ni xam naa ko. Bëgguma yeggal numéro jàmm, loolu rek laay wax. Kon maa ngi jégalu.
Alors mbër, ñu waxtaan récemment ak sa grand Rode daal di jiite écurie Walo, mu ne boo leen ñibbisee dina leen taaj toog ngeen waxtaan ak yéen, daa leen conscientiser pour jàmm mën a dellu si. Est-ce que jàpp nga ne solution mën na jóge foofu?
Waa déggoo ma ne Liiru Jaan, guy gi day wax nii rek, mais xol bu rafet la yor. Balla Gaye 2 maanaam ak keneen ak keneen, comme que Balla Gaye 2 moo tax mu naan moo ko tuddee ni ko mooy monument Géejawaay. Comme Balla Gaye loolu bu sañoon Géejawaay yëpp nekk benn. Du dëgg, parce que ñi nekk ci ginnaawam ku mel ni Aziz Ala Ndiaye, kooku Yàlla def ni defar rek lay def. Du dëgg. Kon jéey bi mu waxee démb sax dafa ne ma ne ko non, mais faaw ñu leeral, parce que buñ leeralul day mel ni ñu dañ ko soxoree, te soxore wuñ ko. Booy soxore da ngay soxore koo xam dalaa tane. Comprendre nga? Ñun amuñu daray ki ñaan luñ soxore liiru. Xam nga liiru xam naa man xam na. Du dëgg, defandoo nañ lu ne, mais comme li doon wax suma grand frère, li mu wax lu am solo la. Xam nga buñ defee lii jéey, xam nga dinañ toog, Pape Mama toog, xam nga ah kilifa yi yëpp toog, xam nga man guy gi moom maay wañaar waxam, ñu toog lépp nekk benn Géejawaay, ñu combat yi ñu jublu Yàlla may ñu si ndam. Waaw, muy suma combat Gris 2, combat bu ma fonk la.
Waxuñu si nag, mais combat la boo xam ne gis nga combat bi ma daanu sarax la. Na ñëpp xam loolu de, sarax la. Mbër yi dama daan ñëw koo bëreel koo ne Abdou Diouf mun a déet bu ma ko jox. Seetal keneen. Xam nga te bi ma ci daanoo Forza dama ci sant Yàlla parce que man ba ma gëjee Zerras am naa sama doom bu ndaw, sama doom boo xam ne daanaka am na 10 ans, ëppal na 10 ans, musul gis sama defet, ci boobu la ko gisee. Waaw, ëppal na 10 ans. Kon dafa xam ni génération bu ndaw bi sama defet bañ ko depuis Tafatine lañ ko gëj a gis. Te Tafatine ba may bëreeg moom maa ko raw confiance, dama koy dàq muy daw. Ah xam nga defete ñëw du dëgg. Xam nga mbër yi ñu fiy coow yëpp, ñi fiy coow, ñi fiy tegg yëpp dama leen jàpp daan leen. Du dëgg, mais combat bi ma daanu sant Yàlla. Waaw, guy gi daal dama koy xamal ni ko jullit la, du dëgg, te xam naa ni da doon tegg tuuma. Mais Géejawaay xam nga dinañ waxtaan ñun ñëpp, muy Balla Gaye 2, muy Lac de Guiers 2, di remercier Lac de Guiers 2, xam nga parce que dëgg la kase bi mu bëree bëree bu ma ko, mais tamit ku am kóllëre la. Boo waxee naan Abdou Diouf mooy suma mag, mooy suma tête de file, heure bu ñu ko déggee micro, kon maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko roi des arènes. Comprendre Alioune Seye 2 tamit mu nekk suma rak ku ma jox cër, du dëgg. Xam nga ñoom Alioune Seye Junior booyu écurie Waalo yëpp, vraiment booy yëpp maa ngi leen remercier. Xam nga xam ni àdduna amul solo, du dëgg. Waaw, di remercier ñëpp, suma doom day Amady Ndiaye, xam nga di remercier Pape Mama, moom kenn la ci man. Kooku boo déggee ma ni maanaam dama ko defal ma ko dara parce que Pape Mama comme li ma dal si jéey loolu ma dal ci moom. Bi may dem dama koo tàggu barki alxuraanu karim, mu ñëw ni ma ñëwal, ma yëkkati xam nga fan nga nekk, ma ñëw, mu ne ma xaaral ma boole la ak diw mu nit la xaalis. Kon man Yàlla def ma boole ak ay nit yu baax. Du dëgg, man am na ñoo xam ne Sénégal mën naa fa toog 2 ans di dawal sama oto di sant Yàlla, du dëgg. Xam nga kon dafa am loo xam te ni xam nga man nit ñee ma bëgg, kon am na yoo xam ne waruma. Maa ngi jégalu nag bu dee kàddu gi xam nga dama dindi tuuma rek. Waaw, bu dee kàddu gi ñaaw na, xam nga maa ngi koy jégalu bu baax. Bu dee rafet na, ñun nañ ko, maa ngi koy fexe ñu bokk ak ñëpp. Waaw.